Dañuy jox sëñ bi kàddu gi rek. Yaakaar naa si Ahmadou Si mel na ni mat na sëkk, xool yëpp sedd na. Su ko defee, xam naa ni sëñ Abdourahim Guèye mii wala cee dolli kàddu rek.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital si nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Ahmadou Bamba Touré mii toog, noo koy nuyu di ko siyaare ak mbooleem njabootu Serigne Saliou Touré gépp. Noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax. Daanaka Seydina Ali boo wàcce woon kàddu gi jox sëriñ bi sax ñu ni baax na, ndax li mu wax ñun ñëpp la ko waxal. Te Xidmatul Xaadim benn bopp la, kenn ci jëwriñ bu waxee yóbbaale ñëpp gépp. Waaye dafa fekk ni danoo bëgg mu gën a yaatu rek, ndax sunu waa ji Serigne Saliou Touré, ñun ndaw ñi mujj juddu sax nekk ci moom, xam nan loo nga xam ne ci moom ku ñu ko wax sax te xamoo ko woon, nga xam ni Serigne Saliou Touré amut moroom, kenn la. Ndax nettali boobu Seydina Ali doon wax léegi ci dund boobu mu wuti woon dox ba ni ko ca daara ja, keroog ba mu agsee, Serigne Saliou Mbacke bokk na ca kàddu yi mu ko wax, daf ni ko: soo ma defee na Cheikh Ibra defoon Serigne Touba, ma def la ni Serigne Touba defoon Cheikh Ibra. Loolu la ko Serigne bi wax. Te loola ku ne xam na ni doxinu Serigne Saliou Touré ma nga ca yoon woowee ba doon murid sadix. Te Cheikh Amadou Mountakha mi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Touba, yàlla na fi yàgg te wér, nee na Serigne Saliou Touré di moom murid sadix la. Te wax naa ni murid sadix xëy na fi mu ne lañ ko yombal, ku jóg ñun la murid sadix. Waaye Cheikh Ibrahima Fall di bokk na ci li ko Serigne Touba taggee mooy Ibrahima Fall murid sadix la, waaye Serigne Saliou Touré di murid sadix la. Mu doon jëmm joo xam ni toog naa fii ci néegam, mu ni ma mboolem mag ñi àndoon ak Serigne Touba yi, bañ ma waxoon kaa ñu weccoo, ma bañ, ndax ñëw ma ci kenn, te bu ñëwoon jamono bëggatuma, bëgguma cee doon kenn, ndax sama cër ci Serigne Touba doy na. Te loole ku amul cër ci Serigne Touba doo ko wax. Wax na ma fii ci néegam, ñu ñëw siyaar si ko, am ku ni ko nun day danoo yaakaar Serigne Touba ci yow, moo tax ñu ñëw di la siyaar si. Mu ni ko kooku nga tudd muy Serigne Touba, li may tàggoo moom bëriwut. Ku dul tàggoog Serigne Touba nag, mayam kawe na, mbiram rëy na. Béréb bii nu taxaw di wax, togg nañ fi ay togg xel ko ba pare, sëriñ bi woo mboolem mépp di leen sant, daal ni liggéey bii de lu ci waay laal lu mu tuuti tuuti sa yaram xaraamal na sawar. Kon kooku mu ni su ko fay. Kon sant ak delloo njukkal tapp lañ man ci Sëriñ Saliou Touré. Te wax na ne béréb bii di jàkkay murit, néew na guddi gu fi Sëriñ Tuubaa dul ñëw. Loolu moo ko wax ci gémmiñ ñëpp dégg. Kon béréb bii béréb bu jar a fonk la, béréb bu jar a wormaal la, béréb bu jar a téye la, béréb la boo xam ni mboolem nit ñi fi dugg war nañoo xam fi ñu jëm fan la, ndax 40 at ak nangam fu ñu toog di fa jàng fulkul masoon, loolu rek jar na màggal béréb ba. Waaye rawatina nitu yàlla bu toll ni Serigne Saliou Touré nekk fi. Moo tax léeg-léeg ma gis koo xam ne ci digg jàkka ji lay dox di sol ay dàllam di dox, man damay sax tiit te duñ ko bàyyi xel. Jàpp naa fii ku fi ñëw boo tollee ca buntu war ngaa sumi say dàll dox. Te loolu noonu mag ñi sàggan ku ñu ci sàggan, moo tax sunu doom yi sax da ngay gis ñoo xam ne dañuy sol dafa ay dàll ci biir jàkka ji te duñ ko bàyyi xel. Te war ma jooju ak teggin yooyu war nañ ko dellu si bu baax ci biir jàkka yi murit yi, ndax sunu njëriñ rek a ndax lépp loo xam nitu yàlla ma nga fa, ku ko fonk teg ko ci kaw, sunu borom yëkkati la teg la ci kaw. Kon nanu bàyyiwaat xel biir jàkka ji. Sëriñ bi moom li mu nu defal ñun mënul lu dul sant ko kese, ndax ni ko sëriñ Aliou waxee, moo nu xamal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Touré.
Noonu moom la ñuy safoo ñëw lu kenn ci taalibe ak ku mën a doon, ñëw lu kenn ci taalibe, ndax loolu jëmmi Serigne Saliou Touré la. Taxoo gi mu taxoo ak moom defal na loo xam ni kawe na suñuy njort. Kon Touré yàlla na fi yàgg lool te wér. Xam naa ci moom lu bari loo mën a wax, waaye guddi na. Kon nag li may yëgle rek mooy siyaar bi ñu koy defal dimanche le 25 décembre. Maa ngi koy yëgal mbokki taalibe yépp te di ci tàllal loxo képp ku ci bëgg a jëf ngir jëmmi Serigne Touba, ngir jëmmi Serigne Saliou nga jëf ci. Noonu nag lee rek la ñuy yóbbu ab dund, moom la ñuy yóbbul Serigne bi.
Sëñ Aliou neen na daay na Xidmatul Xadim gépp jëfaat.
Waaw, kon boog jëwriñ nee na Xidmatul Xadim gépp jëfaat, ku mën saako ceeb mënu ko indi. Te siyaar bi ko mujj siyaar ci biir jàkke ji, fii la toog, ñu ñëw siyaar ko, ñu indi xewal yi, indi cere yi, indi lépp. Moo wax ci gémmiñam, ñëpp a ngi toog, mu ne ma jëf jii ngeen jëf dinaa ko seere ci kanamu Sëñ Tuubaa ak jëmal. Loolu moo ko wax. Daa bi ma yow kat nit defu fi lu gën seen jëf ji, ndax ndongo yi maay seen ndey, maay seen baay, ku may jàppale ci liggéey bii day da nga xam ne sant na. Ban siyaare bu ci suba ga ma ñëw fekk ko mu toog fii. Ndax boobu mag gaa ngi dugg sëñ bi, ma ñëw nuyu ko, jox ko addi, jàpp ni sëñ bi xamuma ma ni bëri di dem, mu ñu yóor sama loxo ni ma waaw góor, yow de yaa ngi may dimbali. Loolee nag damaa bëgg ndimbal la ñëpp ñëw jàpp ci dimanche le 25, ndax ñun moom rek la ñu am, ndax lu ñu am mooma. Dan bu ñu sañoon bu ñu ñëw ay camion la ñuy gaaree, ndax suñu gëm-gëm ci moom ak suñu bëgg ci moom ak li mu defal te mënuñu koo fay. Kon maa ngi jox ñëpp rendez-vous dimanche incha allah rabbi taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, suba gi rek lay doon incha allah rabbi taala ci kàttanu Yàlla, à 9 heures rek daf ñëpp daje incha allah.
Jërëjëf sëñ Abdourahim, dégg nañ lool.